Salaamaaleykum yéen ñi safoo seetaan ñoo ko bokk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu indil leen émission bu bees, seen mbokk seen doom Cheikh Blondin Diop di leen ko présenté. Émission bi tudd Kër gu Mag, te buñ nee Kër gu Mag ku nekk xam ni danañ dugg ci taarix, dugg ci cosaan, waaye kër gi dafay doon këru diine. Tey ci suñu cofeel ci waa kër Seydina Muhammad ñu tànn tàmbalee ko ak doomu Ngumba, ñu gën ko xam ci Cheikh Pape Missine Fall. Ku ni Cheikh Pape Missine Fall ni tàggkatu Seydina Muhammad, waaye tamit ku ni Cheikh Pape Missine Fall ni Cheikh Pape Missine Fall bu Chérif Alwali Mané Ndiaye. Chérif Alwali Mané Ndiaye mu Cheikh na Cheikh Sadbu, Cheikh na Cheikh Sadbu bu tarixatul xaadriya. Kon nag mbokk yi, ngeen gunge ñu rek ñu dem xooli Cheikh na Cheikh Pape Missine Fall.
Kumbaana baynal anaami ka fadl شهر رمضان.
Digg bor la yéen ñi safoo di seetaan ñoo ko bokk TV, ñoo leen waxoon danañ leen seetsil Cheikh Pape Missine Fall. Egsi nañu. Cheikh Pape Missine Fall, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, bokk àddina, ñu ngi leen di nuyu à travers ñoo ko bokk ci seen émission Kër gu Mag. Macha allah, di ziar ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Cheikh Sidaat, ñu ngi lay dalal di la ziar, yaa ak équipe bi nga àndal ñëpp, tabarakallah, macha allah.
Macha allah, Cheikh Pape Missine Fall. Bu ñu nee Cheikh Pape Missine Fall, xel yëpp day dem ci tagg yonant bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi loolu, ñun ñi nga xam ne si ay doomu Ngumba lañ, gis ni démb ay mag rek ñoo fi nekkoon di tagg yonent bi, waaye tey ñu xool ak sa âge doonoo ko jëm mag trop. Ñu bëggoon xam lool donn la wala benn héritage la boo xamante ni benn héritage la wala benn sas la boo xamante ni dañ la ko sas daal, yow Cheikh Pape Missine Fall.
Waaw, macha allah, Cheikh Sidaati, maanaam njëlbeen gi héritage la, waaye dem na ba mujj sas daal ci dugg.
Lan moo tax nga ne héritage la? Ndax da nga am say waajur yi dañ ko daan def, wala sa maam yi, wala?
Waaw, lu jiitu sax sama waajur, samay maam, maanaam xeetu naar buñ bokk ñoom, maanaam seen particularité mooy tàggoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Macha allah.
Waaw, mais sama waajur bu jigéen tamit nekkoon fii tamit Ngumba xayu diini kër Cheikh Talibé Diop, doomu Cheikh Saad Bouh Diop, nekkoon fa vedette ak sama grande sœur Maram Meme, yàlla na Yàlla yokk leer barke Yàlla Muhammad. Loolu nekk ci sama deret, ma judd fekk ñu koy def, ma topp ci seen tànk, roy ko ci ñoom. Waaye li nga wax rek, mu dem ba mbir mi tamit daal di mujj nekk ci man saas, ndax bu fekkee maanaam topp naa ci gannaaw ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogaloon ñu nekk fi ba mbir mi dox ba dugg sama loxo, kon mën naa ne kon tey ji léegi maanaam drapeau jóge na ci loxo ñëw ci sama loxo.
Macha allah, kon buñ déggee bu baax dafay mel ni yow Cheikh Pape Missine Fall ñaari donn nga donn, da ngaa donn ko ci deret, waaye tamit donn ko ci say magu taalibe. Ndaxte bu ñu xoolee nga ni say waajur da daan tagg yonent bi, say maam daan ko def, kon alhamdulilah ba nga ca nekkee. Waaye bu ñu xoolee tamit say magu taalibe ña ko fi daan def gisatuñu leen, léegi yow rek lañu gis nga ko fiy def fii ci Ngumba. Donc loolu dafay mel ni beneen sas la boo xamante ni da nga ko doonu daal.
Waaw, beneen sas la, macha allah, comme ni nga ko waxee rek, ndax Cheikh Mafal Beex moo fi nekkoon vedette, Yàlla dogal ñu topp ci gannaawam, tarbiya ko gën kaa rafet ci anam. Lu jiit loolu sax, ki tax ñu tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ñu jox micro muy Mor Mbodj, di suñ mag, ñu bokk ak moom daara kër Cheikh Talibé Diop. Yàlla dogal suñu tàgg yonent jaar ci loxoom, moom tamit ñu topp ko gën kaa rafet ci anam. Ah, ñi fi nekk léegi commencé, yaa ngi dégg, jëm mag mag, xam nga boo xasee dugg rek sa jot lu bari, yaa ngi dégg, dootu la ko may daal. Te flambeau la boo xam si ni Ngumba warul ñàkk tàgg yonent Yàlla Muhammad, Ngumba warul ñàkk koo xam si yaa ngi dégg mooy jëmmal sunu tarixa ci mat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, Ngumba warul ñàkk kuy tagg yonent bi. Lu tax nga wax loolu? Dafa mel ni Ngumba dafa am lu muy représenté ci famille waa kër Seydina Mohamed, ñu gën leen xam ci ahli bayti rasul.
Waaw, macha allah, loolu moom, loolu Ngumba tey jii wax nañ ni mooy capitalu xaadir, te sax muy li jaadu fii ci Sénégal, ndax Ngumba tey jii mu ngi denc ñaari doom Cheikh Saad Bouh, Cheikh Al Hadrami ak Cheikh Al Mahfou, ak li ci nekkaat ci ay sëtu Cheikh Saad Bouh kenn xamul nu mu toll. Kon
Macha allah. Kon foofu dañuy am première information ni Ngumba denc nañ fi ñaari doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh Al Hadrami, waaye tamit Cheikh Al Mahfou.
ak Cheikh Al Mahfou.
Ku ni Cheikh Al Hadrami xam ne am na lu mu représenté woon ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, waaye tamit ku ni Cheikh na Cheikh Al Mahfou am na lu mu représenté woon ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Wallahi
Donc mu bëgg nga dugg ak man foofu rek, ñaar ñooñu ku nekk la ko lan la doon représenté ci seen baay Saadul Abihi.
Macha allah, Cheikh Al Hadrami moo doon représenté, mën naa wax ni Yusufa meloon ci baayam Yanqooba, noonu Cheikh Al Hadrami meloon Cheikh Saad Bouh ci ak maanaam wóolute ga ak yónnente ga, moom la daan yónni, moo nekkoon bras droit, moo nekkoon lépp, mu bëgg ko fa tabaarkalla macha allah.
Macha allah. Ca bëgg ba. Macha allah, macha allah.
Cheikh Al Hadrami. Cheikh Al Mahfou maanaam mën naa ne tey jii moo nekkoon premier taalibu tarbiya Cheikh loolu Cheikh na, parce que bu Cheikh Saad Bouh daan woo ay doomam moom daawul ñëw.
Waxee Ah, moom Cheikh Mahfou te doomam la.
Moom Cheikh Al Mahfou dafa te doomam la, mais mu jël njureel ga jënd ko. Yaa ngi dégg loolu taalibe macha allah, bu Cheikh na wooyee ay doomam moom du ñëw, taalibe su leen wooyee rek Cheikh Mahfou jiitu. Loolu nag yaayam maam Amit Salaama xamoon dayoo maam Cheikh Saad Bouh, mu jañ ko ci, xirtal ko ci, xamal ko ni ko boo ko soxal dara tarbiya ko rek.
Macha allah, macha allah. Kon dafa mel ni Cheikh na Cheikh Al Mahfou boobu moo meññi shérif yi nga xam ne si ñoo nekk fii ci Ngumba, te nga xam ne si mooy famille shérif yi ne kër gu mag.
Macha allah mooy.
Waaw, kër shérif ña fa nekk waa kër Cheikh Mahfou uldu Cheikh na Cheikh Saad Bouh la.
Waaw, macha allah.
Kon daal ñoom shérif yi nekk fii ci Ngumba Ngéwul mën nañu wax ne seen maam dafa jëndoon njureel, dafa jëndoon njureel jënde ko taalibe daal, loolu lañ mën a kii.
Jënde ko jël njuréelam jënde ko taalibeem. Waaw, loolu waaw, ma nga noonu.
Léegi Cheikh Pape, ñu bëggoon xam, ñu delluwaat tuuti ci sa carrière. Xam gis nañ ni at yi jëmul bëriwul, waaye gis nañu ni Cheikh Pape bañ ko commencé gis ci tagg yi, ci tagg yonent bi moo ngi bëgg a yàgg daal. Ñu bëgg a xam kañ nga ci dugg daal ak yan réalisation nga ci jot a def daal.
Macha allah, tàggante bi ñu ko tàmbalee def bi ñu amee presque 12 ans.
Macha allah, macha allah,
1996. La tàmbali dugg yonte Yàlla, ñu tàmbalee tàgg yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Booba ak léegi yàgg na, mais li wolof di wax rek, yoonu ndaw du gaaw. Te yoonu ndaw du gaaw, te tàgg yonte Yàlla Muhammad dafa laaj mbir yu bare bari, laaj na tarbiya, laaj na am njàng.
macha allah,
Mënoo xëy rek am foo bëgg àgg fa te tarbiya woo ko te jàngoo ko. Te ala kulli xaal tarbiya gi ak njàng yi ñun moom duñ ci du dañ ci ñun.
macha allah. Wallaahi, wallaahi,
À chaque fois rek ñu ngi jàng, à chaque fois tamit ñu ngi lool. Képp koo xam ne rek xam na ni ëpp la nga ci tuuti, dinañ la topp ba loo yaa ngi dégg ñu fexe ko am ci yow.
wallaahi. Wala ñu xam ko loolu dafa mel ni nag da nga kaa teg ci sa mbindub sëriñ, ndaxte buñ xoolee ci sa mbindub sëriñ moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci wasilatul maqaasidi moo ngi ca naan da am ci daahuman li xayrihi madda is xayraho li mat xatan masala.
Waaw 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 waaw, ma nga noonu. Wala mati xat an masala.
Lan la bëgg a wax foofu?
Maanaam bëgg wax ni ku Yàlla may xel mbaa xam-xam mbaa baat bu neex nga war a mën a tagg yonent Yàlla Muhammad, taggu ko keneen koo tagg rek loolu niil na.
Maanaam daal keneen ko way rek perte nga.
Koo ko rek perte na, ñoo ko déglu sax lu perte li ñuy déglu sa nopp lu pertement la.
Macha allah.
Waaw, lu pertement la.
Waaye tamit ba xam nga ni yoon bi nekk sa kanam moo ëpp li nekk sa ginnaaw, ndaxte nee na fa kay fa yat xulu fi taxalil bachar asru madda Yàlla lahu zakar.
Xas ma la.
Loo ko way way way, loo ko tagg tagg tagg, doo ko mën a jeexal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Déedéet, déedéet, loolu am na, loolu am na.
Kon alhamdulilah. Kon mbokk yi, ñun ak yéen dañuy ànd ak Cheikh Pape Missine Fall rek mu am fu mu ñu yóbbu, ñu dem visiter ko, mu amal waxtaan boo xamante ni danañu ko fa waxtaanal incha allahu rabbi. Am déet Cheikh Pape?
Waaw, noonu la, macha allah. Ñun Ngumba sunu patrimoine mooy Cheikh Al Hadrami doom Cheikh Saad Bouh ak Cheikh Al Mahfou, fi ñu leen denc mooy Hadrami Ngumba Ngéwul.
Macha allah,
Kon nag ala kulli xaal ñu dem rek visite foofu, maanaam def fa taarix, waaw, ak tamit akum jàngat.
macha allah, ak ngëneel ya fa ne. Macha allah.
Waaw.
Kon nag ñu ànd ak Cheikh Pape rek jéem a dem fi nga xam ne si mooy cimetière Hadrame, mu ñu jéem fa def daal benn taarix comme ni mu fa waxee incha allah.
Waaw.
La ilaha illallah Nimzaat Kër Maam Saad Bu la ilaha illallah, la ilaha illallah Nimzaat Kër Maam Saad Bu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, gaynde gaaga saalihiina, la ilaha.
Niñ leen ko waxe woon, egsi nañu ci këru dëgg gi, mooy armeer yi, ñu gën ko xam ci cimetière Hadrame.
Ànd nañ fi ak Cheikh Pape Missine Fall, moom moo ngi ci biir di amal ay duwa yu muy ñaanal waay dawde yi ak sang yu baax yi fi tëdd. Kon nag dañ koy fekk ci biir rek amal fa waxtaan bi ñu leen diggoon, sang su baax bi fi yi fi tëdd ci biir daal. Buñ duggee ba amal fa waxtaan ba, da ngeen xam ne këru dëgg la, waaye tamit leer gi moo ngi fi. Kon nag ñu jéem a dem rek ci biir fekk fa ki nga xam ne si mooy Cheikh Pape Missine Fall mi ñu fi gunge tey daal, incha allah.
Cheikh Saadu Abi doomi Cheikh Cheikh Mouhamed Fadal. Waaw
Ñu dugg ci biir, ñëw ba yegsi ci xabru waa ahlu bayt rasul yi nekk fii. Ñu taxaw ba tey ak Cheikh Pape Missine Fall mi nga xam ne si sëti ñu tëdd fii moom moo ko meeteel, muy Chérif Alwely Mané Ndiaye ca Nimzaat. Kon moom mii da di takkkatu Seydina Mohamed, waaye tamit dégg na Cheikh ca Nimzaat. Tey Cheikh Pape Missine Fall, fii ñu taxaw nga xam ne si dañuy faral di wax ni bu dul saalixiina sa Nimzaat, fii ci Ngumba la. Loolu lan, ban yëg-yëg ngay am boo taxawee ci bërëb bu mel nii?
Macha Allah, buñ taxawee ci bërëb bu mel nii dañuy am yëg-yëgu xol, ndax bu nu mënta jot ci maam Cheikh Cheikh Saad Bouh jotee ci ay doomam, ni ma la ko waxee woon sànq, Cheikh Al Hadrami, Cheikh Mahfou ak ay sëtam yoo xam ne si tey boo ko doon wàññi tey, ak ay cheikham yoo xam ne boo ko doon wàññi tey ji fa tabarakallah, macha Allah. Ñu am yëg-yëgu xol ñëw ci ñaari doomu suñu wasila Cheikh Cheikh Saad Bouh bi nga xam ni moo tax Cheikh Cheikh Saad Bouh way mu rëy woowu mu tax nun ñu am yaakaar, tax ñun ñuy dunde maanaam am yaakaar ci texe ci li Cheikh Cheikh Saad Bouh ñaanal waa Ngumba yërmande.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh dafa am way boo xamante ni daf ko wayal waa Ngumba. Ndax mën nga ñu dikkal tuuti ci way boobu ak lan la ciy wax?
Waaw, maanaam bi nga xam ne ni Cheikh na doomu Cheikh Al Hadrami génn na àddina.
Cheikh Al Hadrami bi tëdd fii.
Bi tëdd fii Ngumba. Ci résumé rek ñu denc ko Ngumba fii. Macha Allah, ci la Cheikh Cheikh Saad Bouh waaye ndax li ma la waxoon sànq, bëggal gi mu amoon ci Cheikh Al Hadrami, cofeel gi mu amoon ci moom, ci la ñaanal la Yàlla sax waa Ngumba yërmande. Muy yaa rahmatallahi la anna Ngumba tatlibuma bi tajwidi min afu wa afaan. Ci biir way wa mu wax Yàlla, Yàlla na nga yërëm magi Ngumba ak na ak day Ngumba bu ca yam. Képp koo xam si rek déplacé wu ak foo mën a jógee ñëw ziyaara Cheikh Al Hadrami sama doom, Yàlla na ko jéggal, faghfir kabaa'irahu waghfir saqaa'irahu waghfir li zaahiri min kulli insaan.
Macha Allah, kon dafa mel ni suuf si day xaw a doon liñ naan une cité bénie.
Wallaahi.
Ndaxte dañuy faral di gis nit dëddoo àdduna fu sori, du dëkk Ngumba sax, waaye dañ koy yenu ñëw denc ko fii. Xanaa ñaan googu moo ko waral.
Ñaan googu moo waral, moo yaakaar ji, yaakaar jooju moo waral nit génn àddina fenn fu ne ci àddina, yaa ngi dégg, ci réew mi, ñu indi ko fi, yaa ngi dégg, Ngumba denc ko fi ngir am yaakaar. Gannaaw bu munta àgg ci Cheikh Saad Bouh, ñu yemale ko fii ci doomu Cheikh Al Hadrami nga xam ne ci la ñaan ñaan ko réy googu.
Macha Allah, kon suufu Ngumba am na ngëneel.
Wallaahi.
Li tax ñu koy wax mooy ñaan googu mu ñaan way ko waa Ngumba ngir barke doomam bii di Cheikh Al Hadrami. Waaye beneen doomam bi nga xam ne si mooy wéttalam, muy Cheikh na Cheikh Mahfouz bu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, baayam de way na ko.
Wallaahi.
Seexal ko ni ko wa kullu man ahabba hadha Badara lahu yazal kamalil nazara. Ndax loolu tamit dafa mel ni ñaanu yiw la bi jëm ci ñi ko topp moom, waaye tamit ci ñi koy safoo, ñi koy tiitaroo, dafa mel ni.
Waaw, macha Allah, ndax Cheikh Mahfouz li ma la wax rek, dundam gépp daf ko tarbiya bàyyam Cheikh Saad Bou, ba moo waral macha Allah mu am li mu am, moo waral mu mel ni mel, ba mu rogaat sax ci ay doom ak ay sëtam.
Ak ay sëtam.
Ci wétal gi nga wax mu Cheikh Al Mahfouz bi mu jaale see Cheikh Déthié 1936 ànd ak Cheikh Mouhamed Bara doomam la ko wax ni ah Cheikh Hadrami sama mag de ziyaare naa ko, waaye wéet na ci kàll.
Macha allah.
Ndeke moom booba moo ko ngay wétali.
Boo koy wétali.
Ci résumé rek gis nga mu génn àddina kër maam Cheikh Makhtar Diop waxtu tàkkusaan, ñu defar ko, maam Cheikh Bara doomam defar ko, indi ko, yaay dégg, denc ko fii, mu wétali Cheikh Hadrami.
Macha allah. Macha allah.
Lu jiitu loolu Cheikh wax na ni Cheikh Saad Bouh mës na ñëw Nguraan, mu jaar fii bërëb bi fii boobu nekk àll kese, mu ànd ak maam Cheikh Déthié Law ak ay taalibe.
Macha allah.
Bi mu ñëwee fii mu yësal fi gëléemam, wàcce fi loolu kaamil alxuraan ba mu àgg, mu Cheikh Déthié Law gas leen, ñu gas ba mu àgg fii seen loxo, ñu tafli ko suuf, suul ko fa. Ñu ne ko waa Cheikh na li nga def nii lu muy wundu? Mu ni bërëb bi ëllëg dana nekk dëkkuwaay sama njaboot.
Te boobu dencaguñ fi kenn.
Boobu àll kese la. Boobu Cheikh Saad Bu xamoon na ci bàyyi, xamoon na ni fii bërëb bi yaa ne dana nekk dëkkuwaay njabootam.
Macha allah. Loolu tolluwaayu mbir ma la.
Waaw, macha Allah.
Waaye Cheikh Pape, ñu xam ni fii ci waa kër Seydina Mohamed dafa mel ni Cheikh Al Hadrami lañ fi njëkk a denc ci waa kër Seydina Mohamed yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi moom Cheikh Al Hadrami ba mu fi ñëwee, comme que fekk fi woon benn doomu baayam, ñan ñoo ko dalaloon ci ngumba ak nan la demee daal ba tëraayam bi fii rafet lool?
Macha Allah, Cheikh Al Hadrami booba mi ngi woon ci tournée baayam. Bi ko feebar dabee ci train boobu moo amoon, mooy moom la naan tukkee, feebar dab ko, ñu wàcce ko fii ngumba. Bi ñu wàccee ngumba fii, ñu laaj fii ana ku fi yore werdu xaadir. Boobu macha Allah Cheikh Mouhamadine Badiane romb nañ ko léegi ci bunt bi, moo fi nekkoon xaadir, jële werdu ci waa ahlu kunti, ahlu Njaasaan.
Macha allah.
Mooy maamu su ma jumooy la waajuru sunu maam Assane Samb Yuga di maamu Basiru Diop. Foofu la ko yóbbu, fa la yóbbu Cheikh Al Hadrami.
Macha allah.
Yaa ngi dégg ba feebar bi mën ko ba ni mu génne àddina foofu. Fekk na fi boobu magi ngumba yëpp fa tabarakallah macha Allah, waa kër suñu maam Alioune Ba, ndax ngumba ku leen xam xam ni maanaam jaxasoo nañu ci tarixa Tijaan, Xaadir, Murit.
Murit wallaay.
Tey ji balaa nga ko nga xam rek tey am ko gën a àddina, bu kenn ak gën a àddina tey ji doo xam ndax xaadir la war a murit wala tijaan, ndax kenn ngumba yoo loolu nee naa la yërmande ji foofu lay feeñee.
Moo ko gën a doo ko xam, doo ko xàmme wallaay. Foofu lay feeñ.
Su kenn gën a àddina rek, kenn ku ci nekk loo moo doon ak loo def rek bàyyi nga ko rek ñëw ñëw topp.
Bàyyi nga ko ñëw gunge la.
Ba macha Allah maam Cheikh Mouhamed Diop nga xam Cheikh Saad Bouh moo ko seexal, maanaam bi ñu dem Cheikh Saad Bouh fekk nag mu fees dell, Cheikh ni ko yow maanaam am na lu ne ci yow, mais yaa ngi dégg des na pam pour ñu mottali la. Mu dencoon moom peegoon macha Allah charia ak xaqiqa. Bu ñu ñëwee fii laaj nag fii ku fi nekk doxal sunna, ñu ne suñu àll ba moo fi imam, mu jox lépp liggéey bi teg ko ci loxoom, ñu sang Cheikh Al Hadrami, maanaam sang ko, defar ko, jullee ko, rob ko fii. Cheikh Al Hadrami bi mu teewee ñaari sang yooyu muy Cheikh Al Hadrami ak Cheikh Al Mahfou ci la Cheikh Alioune Ba.
Cheikh Alioune Ba mooy ki naan maam Serigne.
Maam kër maam Serigne Alioune Ba, waajur sëñ maam Omar Ba, yàlla na Yàlla yokk leeram macha Allah.
Macha allah.
Maam Serigne Alioune Ba mooy waajur sëñ Omar Ba, yàlla yàlla guddal fanam.
Macha allah. Omar Ba.
Bi ñu dencee ñoom ñaar ñi ñëpp ak kiraam yi mu gis ci ñoom, ci la way boobu moom tamit feelu Cheikh Saad Bouh ci yaa ardi ngumba lekk bu li ma xawati men saadaat fillaahi. Moom tamit wax ngëneel ak kiraam yoo xam ne gis na ko moom tamit yaa dégg ci suufu ngumba fi yow tabaarakallah macha Allah.
Macha allah. Kon woyu suufu ngumba yemul rek ci Cheikh na Cheikh Saad Bou, maam Cheikh Alioune Ba daf ko feelu ci loolu.
Xataa sax turandoom maam Cheikh Saad Bouh Diop wax nañ ni gàmm na ba xëy suba, mu laaj ñi mu toogaloon lax bi faal ak saal bi sax jox leen ma këyit ak bindukaay.
Macha allah.
Ñu jox ko kër ak bindukaay, mu ni sama xetu turandoo mi ngi may xeeñ, mu ngi may laaj ndax li ma ñaanoon ngumba ndax am na wala amul. Ci la jël biir moom tamit li ngumba xawsuna min anwaari xayri wara wa rahmatu mi zaman xadd xadd umu umul xura masxaale saadu ibi yaa rahmatallahi ba way wa jeex.
Macha allah.
Moom tamit wax tontu turandoom ni ko lépp loo xam ne ñaan nga ko ci ngëneel rek ci ngumba rek suñu borom nangu na loolu macha Allah.
Macha allah. Kon xel dafay dal ci ñuy faral di dégg kàddu yooyu, xam ne suufu ngumba suufu ngëneel la.
Wallahi.
Waaye Cheikh Pape, ñu xool tëraay bi fii mu rafet lool, sell lool. Nga gis waa ahli bayt rasul, seeni njaboot ñoo leen gunge fii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci mel ni cheikh yi, bari na ay cheikh yu fi tëdd. Mën nañ ci lim Cheikh Mouhamadou Diop, baayu Cheikh Saad Bouh Diop.
Diop.
Moom tëraayam dafa rafet moom ci biir shérif yi. Ci ginnaaw xabru bi tuuti mën nañu gis xabru Cheikh Saad Bouh Diop, xabru Cheikh Makhtar Diop moo ngi fi, Cheikh Ndiouga Diagne moo ngi fi.
Matar Diop. Cheikh Ndiouga Diagne mi fa.
Ak dañuy bañ a lim rek, bañ a guddal balaa ñuy jëm, ndaxte bari nañ bari goo xamante ni buñ ko fi doon lim fi la ñuy fanaan.
Dëgg la macha Allah. Wallahi.
Maanaam daal ñooñu gunge gi ñuy gunge waa kër Rasulillahi bi tëdd yi tëdd fii, loolu dafa mel ni topp kóllëre la, waaye tamit am na lu muy signifier, am na lu muy signifier.
Dëgg la, dëgg la. Ñu jukki ci rek maam Cheikh Ma Diop.
Li waral turaayam muy Cheikh Saad Bouh, wax naa la bëggeel gi mu bëggoon Cheikh Hadrami. Ba bi mu ñëwee ziar si ko fii, dafa wax ni su ma rusul woon Yàlla ak yonent bi, rus bu ëllëgee ñi ma gëm mbaa yaakaar ma topp ma di ma jaawale ak Yàlla, mbaa ñuy am leneen lu ñuy xiyaas seen diggante yaay di sama diggante ak lu leen di mën a lor ci seen diggante ak seen loolu ci boroom ak seen diine, danaa dekk Cheikh Hadrami.
Dekkal ko yóbbu.
Dekkil ko ànd ak moom ba Nimzaat.
Ba Nimzaat.
Ba Nimzaat ren foofu. Maanaam Cheikh Ma Diop ne ko maanaam loolu ñu nga koy ñaan rek nga bàyyi suufu Ngumba mu barkeeloo Cheikh Hadrami.
Macha Allah.
Foofu la ko wax ne ko nag yow Cheikh Ma Diop, kon bu yow xam ne sama jaboot yow laa koy laaj.
Ah, maanaam daal daf ko dénk leer gi.
Waaw, ko def ko dénk leer gi. Gis nga maam Cheikh Ma Diop Masar la dëkkoon. Jóge Masar ñëw Kel ngir mën a jot lettre Cheikh Saad di ko tontu à temps. Jóge Kel, yaa ngi dégg, ñëw Ngumba. Bokk na ci li ñëwoon li sabab ñu ñëw Ngumba, maanaam chérif yi nga xam ne Cheikh Saad wax na ko bu yombal xëy mais sama jaboot yow laa koy laaj.
Macha Allah, macha Allah. Te yaakaar naa ni loolu moo ngi dox ba tey.
Wallahi, macha Allah.
Leer googu ñoo ngi koy sàmmante ba ci sët yi nii. Ndaxte ku nekk gis na na muy rafete saa su nekk ca biir dëkk ba.
Wallahi.
Xew-xew yu fa am, muy événement bu fa mënti am, gis nga na muy rafete ci seen dëkk ba. Te loolu nga wax tamit, damaa gis sët yi ñoo ngi koy sàmm. Ndaxte li nga wax ni Cheikh Aline Ba moo taxawee Cheikh Al Hadrami ak Cheikh Al Mahfou, ba léegi da ngay gis ci seeni événement nañuy taxawante. Donc daal dafa mel ni daal Ngumba am nañ loo xamante ni war nañ ci gën a góorgóorlu ci xam ko.
Am na loo xam ne bariwul de, ba du ma ni ñëpp am nañ ko, mais bariwul. Parce que doo dégg Chérif Ba discours mu jeex mukk te li day wax ne man xamuma tarixa, xawma murit, xawma tijaan, xawma laay. Bu ma demee ay jàng sax balaa jàngaa neex mbate nu waaye xaadir, murit ak tijaan, ndax waxta sumu bi xadaa ji ma wala tafarraqu, ñun ñëpp bu Yàlla gi yaa ngi dégg, yaa ngi dégg ci loon tënku, yaa ngi dégg, shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa. Loolu rek mooy dëgg, lislaam rek mooy dëgg, lislaam rek mooy dëgg.
Te moom yàgg day faral di wax ni nitu Ngumba bu góorgóorlee tuuti Day dem àjjana.
dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ndaxte la ñu am Moo foor.
Wallaay la ñu am moo foor. Wallaay dëgg
Kon daal mbokk Ngumba, ngeen xam ni Ngumba dafa doon dëkk boo xamante ni bëri na ay kër gu mag. Tey dañoo tàmbalee rek ñëw jukkil leen tuuti ci waa Ahlu Bayti Rasul ñi nga xam ne si mooy doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh fi tëdd ak ay sëtam, waaye tamit ak ay cheikham. Waaye des na yeneen émission yoo xamante ni dafay jaadu ñu dem fekki waa kër maam Serigne Aline Ba mu jukkil ñu. Buñ fa jógee dem yeneen kër, tànni kër Cheikh Mouhamad Diop, dem ba Nguraan, tànni kër Cheikh Déthié Law. Noonu daal lañ koy ànd ak yéen ba nga xam ne si saa su nekk danañ leen mën di indil seen histoire, yéen doomi Ngumba, fii ci ñoo ko bokk, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, di kontaan tamit bu baax a baax ci li nga xam ne si baaxe nga ñu ko, te lépp di xam-xam bu sell. Macha Allah daal kontaan nañ bu baax a baax.
Alhamdulilah Cheikh, ñoo ko bokk fi moom foofu laay wax te tey saa wax rek comme ni chaîne bi tudd ñoo ko bokk, kon itam ñoo ko Waaw, kenn ku ci nekk nag ñoo ko bokk, kenn ku ci nekk indi taacham rek def ci rek mu baax.
bokk. Mu baax incha Allah. Kon daal ñu tabax ko ba mu baax incha Allah. Yéen waa Ngumba, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Ngeen àndoon ci seen première émission wu seen émission Kër gu mag ak Cheikh Blondin Diop, seen doom la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.